Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Te ñu ngi leen ñëwaloon fii nga xam ne moo di Daaray Kaamil, ànd kook seen chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi di KTV Religion, di fas yéene fësal liggéey bi nga xam ni moom la ñii nekk ci Daaray Kaamil bi faral di ko liggéey. Tey jii nag ñu ngi jàkkaarloog sëñ Sylla, sëñ Moustapha mi nga xam ni moom ñenn la ci ñiy jàng fii nii ci barabu Daaray Kaamil bi, ngir mu indi ñu ay leeral ci doxalin beeg maanaam barab bi naka lay doxee daal ca cosaanam ba ci fii ñu toll.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Assane Seye, ni ma laaje laaj bi, daara ji lan mooy cosaanam? Daara ji Sëñ Tuubaa ko sanc. Bi mu ñëwee fee duus ca boori gouvernance, ñu téye ko fa. Da daan dox guddi gu jot mu ànd ak sëñ Mbàkke Jaxate, mu yor ko satal gi, ñu ñëw ba fii ci penc mi, fii xay fi jullikaay bi ne. Fi laa nekk ba mu guddi lool, mu door a delluwaat. Ba ca 13 ji nag, 13 la ko tubaab bi àndal si fii. Léegi bi mu ñëwee, bi mu sañcee kër gi rek, bi mu sañcee kër gi daa sanc daara kaamil ji, daal di tànn 20 mag ak juróom-ñett. 25 la woon sax ci njëlbéen ga, mu boole ci boppam ak sëñ Mor Moussa ak sëñ Fallou. Ndax nee na ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba. Nee na kenn du digal lu baax ba pare di ci des gannaaw. Moo tax mu boole ci boppam ak sëñ Fallou ak sëñ Mor Moussa. Bu ma saan jàng ci fajar gi, bu ma saan julli ci fajar gi nag, ci jógee ci jumaa ji, palanteer bi lay taxaw fee tasu sëñ Mahamadan Touré wala sëñ Modou Awa Ndiaye wàlliyu, daal di koy jox jukki mu jàng. Mag ñi nag 20 nit ak juróom, 25 yooyu ma xam moom la woon. Moom sëñ Mor Moussa ak sëñ Fall bokk ci mu 25 di xarafi Touba. Waaw, 13 la woon ba 2020, defe naa kon war naa ma 100 at ak juróom-ñaar ci ren, defe naa. Waaw, mag ñi ki ko njëkk a yor nag ci làmmiñu mbay sëñ Mbay Ngiraan mi ma nettali, nee na ma ku ñu naan sëñ Mouhamadou Sourong moo ko njëkk a yor, moom la ko njëkk a jox. Bi mu ci jógee ñu jox ko sëñ Modou Awa Ndiaye. Bi mu ci jógee ñu jox ko sëñ Abdoulaye Gaye. Bi mu ci jógee ñu jox ko sama maam sëñ ma jëmb Silla, moo jur sëñ Abdou Samad Silla, mu jur ma. Sëñ ma jëmb moom nag mu koy jox 27 bi muy bëgg a dellu ci boromam la ko woo ba mu ñëw, mu ne ko damay bëgg a tukki tukki bu yàgg, ma doon xalaat sama alxuraan ji ku ma ko dénk, suñu borom ne ma dénk ko ma jëmb Silla. Yor na ko 27 ba 67, mu 40 at. Loolu moom mag ñi bari wax nañ si Baye Souley Gueye mi jiite daara ji wax na ma ko, sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir wax na ma ko, ne ma xam nga lu sa maam jor yor ci daara, yor daara ji Dakar. Ma ne ko boobu sax xam naa, waaye ma ne ko de xam Mbàkke de bu ma ko mën a baaxee. Mu ne ma yor na ko 40 at. Dañoo daje daara sëñ Moussa Gueye daara ak guddi nii loolu ko mu daan fa ñëwoon fa. Ñu nuyoole mag moom, mu ne ma sëñ ma jëmbay sama, ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu mu yor daara kaamil? Ma ne ko ah, buñ ko ba ma ko mënoon baaxee de. Mu ne ma yor na ko 40 at, 27 ba 67. Waaw, boobu ba léegi nag alxuraan ji dëgg, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne ndigal lu jógee suñu borom jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci moom. Nee na li fekk ñu ngi koy jàng rek jàmm di am ci réew mi ak ci réew yi ñuy wër, dëkk yi wër. Nee na tubaab ba ca Tugal ak pël ba ca Jolof, ñoom ñëpp yem, jàmm jañ am buñ ko xamee buñ xamul, jàmm ci fii la jógee. Waaw, nee na moo tax fi doole buy taw ak buy naaj ak nawet ak noor ak màggal Tuubaa gàmmu ak lépp ci am bis seen njàng ko. Ñun ñi sax bu màggalee waa daara dañuy woo waa daara sëñ Tafa Gueye ak waa daara sëñ Mor Bay Cissé ak waa daara Baye Souley Gueye, ñu ñëw wuutu ñu fi. Daa am benn benn yu fi des sax, waaye ndax am na ñoo xam ne ci màggal gu njëkk yi ci la ñuy màggale, waaye màggal gu mujj gi duñ màggale. Ñun sama classe gi nga xam ne màggal gu mag gi nag dañuy teel a dem, ñoom waa daara jooyu ñoo leen fi wutu, waaye kaamil moom bis seen njàng ko. Xam nga
Doxalinu kaamil boobu noonu tamit ci wàllum njàngin mi, njàng mi daa am lim bu ñuy jàng par bés?
Waaw.
Ak waxtu yan lañ koy mën a jàngee, loolu tamit suñ ko mënoon a
Waaw, daa jamono yi fi sëñ Tuubaa ne nag dañ daan def juróomi waxtu yi. Buñ sëlmalee fajar jàng benn, buñ sëlmalee tisbaar jàng benn, buñ sëlmalee takkusaan jàng benn, buñ sëlmalee timis jàng benn, buñ sëlmalee gee jàng benn, muy juróomi waxtu yi. Jamono yi fi sëñ Tuubaa ne ñëpp ay xaafisul alxuraan lañu woon, ñoo xam ne mën nañ koo tari, nga xam ne bu lëndëmee ñu tari. Waaye sëñ bi da ne woon tari lu ma damaa jàngulu. Waaw, da ngeen rankaloo, maanaam di dend rang dend daan dajaloo ci barab bi, moo ko doon nii ci tànkam, ne ngeen dajaloo ci biir, bu fi kenn wax waxu àddina.
Te ku njëkk a jeexal sa jukki laaj keneen mu jox la, donte benn kayit la deseen, mu ñaari kayit la mu jox la benn boo nga. Waaw, noonu la ko. Waaw, bi sëñ Touba jógee nag, ba sëñ Modou Moussa des fi, loo maam ma jëm ñoom ak mag ñi fi newoon ak sëñ Malam Diop Dagana ñoom ne leen comme jot ki dafa manqué, jot dafa amutu, te ñi mag ñi ñi fi nekk néew na, ñu ci bari dañoo toxoon bi sëñ bi demee. Waaw, sa am na sëñ Moussa Diané mii sax wax na ma ne mi fi ne, wax na ma ne mag ñi bi sëñ Touba delloo ci borom, ñu ci bari dañoo toxu ba mu des sa maam sëñ ma jëm mi nga xam ne sëñ Touba da ko joxoon daara ji, ñeme wut a toxu. Waaye danaa def bu xëyee jàngub kaamil, bu ngoonee mu jàngub kaamil, ba ne ko sëñ Basiiru yeesalaatee dëkk bi, andiwaat mag ñu bari nag, sëñ ak sëñ Modou Moussa.
Maanaam kon ci lim boobu noonu ñu déparé mooy 25 nit ñi ak juróom ñi ba léegi ni ndax.
25 ñi bi fi sëñ Touba jógee. Waaw, bi fi sëñ Touba ne, sëñ Touba da cee 25 la woon, sëñ Touba boole ci boppam ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Fall, muy 28 di xalifa Touba. Bi fi sëñ Touba jógee nag, sëñ Modou Moussa it amatul jot, mu ngi ci liggéey sëñ Touba bi. Sëñ Fall it amatul jot, mu yabal fi Baye Souley Gaye. Waaw, lim bi daal mataatoon na 28. Waaw, mataatoon lim bi, mës ta manqué 28. Xanaa ëpp léegi, waaye mës ta manqué 28.
Kon maanaam bu ñu xaymaa ci jamono jii nii ñu toll, ñaata nit lañ mën a jàpp ñoom ñooy xëy, ña nga xam ne moom fu ñu mën a nekkit xam nañ ne ñoom ñoo war a jàng kaamil bi?
Waaw, 28 yi ñu ngi fi. Ñu ngi fi. Man mii sama maam la, sama baay laa fi wut, sama baay baayam la fi wutoon. Sama baay 2000, sama baay, sama maam wen sëñ ma jëm ni ko yoroon. 27 la ne, 67, astafurlah, 67 la nelaw. Sama baay wuutu ko ba 2007. Bi sëñ Saliou làqoo ba mu am ay fan, ci la làqu moom itam. Sëñ Muntaxa ni ma ñëwul wuutu ko ci daara ji.
Kon maanaam daal mun nañoo ne daal, fa sëñ ba tàmbalee, ñoom ñooñu seeni sët ñoo ne ci barab bi tey jii.
waaw, Waaw, seeni sët ak seeni doom. Am na ñoo xam ne comme ku mel ne sëñ Xaadim Lo mi doon xatmu léegi, sëñ Ndaam Lo, sëñ Baye sëñ Lo Ndaam Isa mi nga xam ne sëñ Tuubaa ko yar, moom mooy baayam, moo fi newoon. Kon xam nga wuutu fi maamam, baayam la fi wutu woon. Waaye ñu ci ëpp nag seeni maam, seeni baay lañ fi wutu.
Waaw, kon daal am na ci ña nga xam ne ba léegi ñoom seeni baay lañ fi nekkal.
Waaw.
Ñooy magu daara ji.
Waaw.
Ñooy magu daara ji.
Waaw.
Te it buñ xamee ba léegi ci ki nga xam ne moom mooy jëruñu liggéey bi moom.
Waaw.
Maanaam moo ciy kan ak maanaam doxalinam ci liggéey bi fii nan lay doxee daal. Maanaam nan la yoree liggéey bi fii nii ci
Waaw, bu ñu xëyee jàng rek, bu ñu xëyee jàng ñaar, bu tisbaaree ñu jàng benn, bu tàkkusaan ñu jàng ñaar, muy juróomi kaamil. Muy juróomi kaamil. Waaw.
Kon daal ci gàttal daal, buñ xamee ne daal ku am jàmm it téye la ko may.
Waaw, moom kay nee na ko am jàmm ci àddina, boo ko xamee boo ko xamul, jàmm ji fii la jógee moom. Moo tax moom nee na ko xamoon ne jàmm ji nga am fii la jógee nag, loo am da nga ko fi indi. Moo tax fi noonu ay daayira yu nekk Italie ak ay murid yi walante yu dañuy jox seen addiya ak yu ne moom. Waaye nag kenn saxaluñu salaire moom. Moom sëñ Tuubaa ñu yor la boppam rek. La ko sëñ Bay Sarr ne wax bàyyil ma yor leen, bi mu waxee wax ju doy ma bàyyil, mu ne ma kii ñii du ma leen ñi bind ki bind mi def fi laa leen bàyyi, waaye du leen bàyyee ko ñu bind.
Waaw, loolu moom kon Cheikh Moustapha, kon ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci dalal beeg teeru beeg lépp.
Waaw.
Nga xam ne lii moom wax dëgg Yàlla, lu ump ci bëtu nit ñi la rek. Waaye saa bu gën a yaatu rek, dina am solo.
incha Allah, Incha Allah.
Ñu ngi ciy sant bu baax.
Incha Allah.
Di rafetlu taxawaay beeg kàddu yi yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan suñu borom daal di dolli wér gi.
Amiin, amiin.
Yokk kàttan bi.
Amiin, amiin.
Dina neexal xel mi ba lépp lu ngeen namm ci liggéey bi daal.
Amiin, amiin.
Doon lu kawe njort.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, Yàlla nga fi dellu si te fekkaat ñu fi ak jàmm.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, kontaan nañ ci liggéey bi lool, jërëjëf.
الامتحان وسبب الجمعة دبا عن سعان وصلي يا حي الذي ليس يمون على سي بصر بأم سيدنا محمد وسلم في الآل وسلم كل مسلم والمنافقين وتقابل وجأسني خير ما لنا بني وتكفنا جوارب النفاق وحبنا ما بخي يا حي يا قيوم صل أبدا وسلم على سبحانه بدا سيدنا محمد وعلى آله والمال سورة الله وتكريم سيدنا النبي أكبر تكريم سورة الملك سورة خلم صلي بدسم على حد ألم سيدنا محمد والآل والآل والمال يا من كفتني أمور الساقة صلي بدسم أخي آخر على نبي ورسول أحمد والآل والسلام أمره هذا يا خير الأسلام مخارج على سوسة مالك سيدنا محمد مع السلام في الآل والأصحاب في الملام باقي من باقي جنة سلم على سلمني سيدنا محمد والآل والآل والمال واحد يا سمر أنت واجد خادر أنت ماجد صلي على المسمى المدثر بحرمة المسمى المدثر وسلم عليه في الآل وفي أصحاب الألف ما يفي ولتكفينا قبل انتهاء الملام وسي رحمة رب الكلام صلاة ربنا على المقدم مع سلام المقدم سيدنا محمد وسبي في الآل والمال أولياء آخر يا ما آخر كونك لبلا سنة داخل وسلم بالاسم على سيدنا محمد ابن مسلم وآله وسبي في الآل والمال يا مختم الهالي ساهر يا باتن صلي أبدا وسلم على ولبدا سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمآل بسورة خيامة المعصم وسورة الإنسان سورة الأسمة والمصلاة وبحق النبي والناسئات وفي آل النبي يا من لخير تروك فأبس صلي بالتسليم بحرمة الأبس أن المنتقى مطهر وابن خير مطهر وقله بسورة تكبير وانفتاح صلاة تنوير في آله وسبه والتغني عن بدن بسنن يا بر يا تواب أنت الوالي مطهر مثل الوالي صلي بتسليم على خير ولا يا من بقلب سواء ولا وآله وسلم قله بسورة متفين رسوله وأبله بلين ساحه بسورة ما فأقل وجه قبل خيام كتاب يا واهب أبو الكتاب أنا وقد خاشي صلاة الله نامي مع سلام دائم بصير أمن تقام بصري سيدنا محمد والآل والآل والمال والتكفيني يا رب ما لم ترني قبل أنت أي من الدين فجر بسورة الفجر وسورة البلد وسمت والليل وحرمة البلد. صلي على سيدنا محمد وآله وصحبه يا سمدي يا من بتعليق النقم إلى جنان قل يا من دقم صلي وسلم وتبارك سلام على سميت محمد وآله وصحبه وبالوهاب جدا معجب ومن هذه جنات أدن تجري من تحتها النار ما يجري.